Te di ko def. Te liggéey bii nga xam ne at mu jot ngeen yokk ci seen yitte ak seen pësteef, wone na loolu. Waaye na ngeen xam ne lu ngeen ci sonn rekk jar na ko, ndax ñi ñu koy defal lii rekk lañu leen manal, muy ñaanal leen. Te njariñ lu ñu ci xam nun ba di leen ko defal, xam nañ ca ñoom lu ko ëpp fopp, ba tax na moo leen gënal lu ñu leen mën a defal. Kon li ngeen def ci ay ñaan ba ngeen dalee waaj bés bii ba tey, ay njariñ yu dul jeex rekk la ci ñoom, muy salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi, kaamil yi ngeen wàcce, azkaar yi, istixfaar yi ak qasaidi Cheikhna alxadim yi. Dafa am ku bokk ci góor Yàlla ya, ñu koy wax Malik ibnu Dinaar rahimahullah. Malik moomu nag dafa amoon ab dëkkandoo bu jigéen bu ñëw ci moom benn bés ne ko: "Man de sama doom ju jigéen dafa faatu biig nag, dama gént ñu di ko mbugal mbugal mu tar lool ci bàmmeelam, te jaaxle naa ci lool." Guddi ga ca topp, Malikum nu Dinaar gént nekk ci jardin àjjana ya di dox ba mu yàgg, as ndaw su rafet lool, sel sol yére yu rafet, takkaayu ba yéeme lool ci taar, ñëw ne ko: "Xam nga maam Malik?" Ne ko: "Déedéet. Yow yaay kan? Wala ci xurul ayni yi nga bokk?" Ndaw si ne ko: "Déedéet. Soxna sa ñëwoon démb ci yow di la jàmbat doomam ju sonn lool ca bàmmeelam, man mii la la doon wax." Malik ne ko: "Ah, waaye yow moom lii nu mën a nekke? Lu la may martaba bu gaaw bi?" Ndaw si ne ko: "Waa ju baax moo romb armeel ya ma nekkoon, def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam 500 yoon, yéene ñu yool ba sunu Borom jéggal ña fa tëddoon ñépp ci daraje salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam." Al imam al Yafii rahimahullah nettali na ne dafa am kenn ci awliyaa yi ku taxawoon ci wetu bàmmeelu ku ñuy door a rob ba woon ko gannaaw. Jenn jëmm ju yor melow kalbu ñëw ne yomm ca biir bàmmeel ba. Nis tuuti mu génnaat sonn lool, di xëxët xëxët yu metti. Waliyu wi ne ko: "Waa lu xew?" Waa ji ne ko: "Lu bon laa ko bëggaloon, waaye sóoratu Yaasin moo ma sonal ba gis nga ni mu fuqe sama benn bët bi. Ne ma am nga chance ba daawut jàng sóoratu Tabaaraka, nekkoon sa ñaari bët yépp ay fuq." Lii lépp ngir won leen rekk ne njariñal ñaan yi ñu def dëgg-dëgg ump nañu sax. Waaye bokk yi, bu ñuy ñaanal way dawlu yi rekk di bañ a xalaataale ne du lu ñuy wéy rekk di def. Bi ñu ko defee daaw ak bésub tey bi, ñaata lañu fi jullee ci ay néew? Ñaata lañu fi ànd ci ay rob? Ñaata gone? Ñaata waxambaane? Ñaata mag? Ñaata góor? Ñaata jigéen? Ñépp di ay bokk yu ñu xamoon, yu nekkoon ak nun fii di lekkandoo ko naanandoo. Ana kan moo ñu ci leeroon ne du fekke tey? Ni nga gëme li Yàlla wax, kullu nafsin daiqatul mawt, ne kuy dund ku ne di nga dee, na nga ko gëme li mu wax, laa taatikum wa illa baxtatan, ne dee moom yi dalay bett. Kon kañ la ak foo koy defe ak ci lum lay fekk lu la ump la. Ana kon kum ci leer ne du bokk ci ñi ñu ñaanal déwén? Mbokk yi, kañ lay ñëw, nu muy ñëwee, mbetteelam ak wextanam lu mat a xalaat la. Mbokk mi, waxtu woowu mu lay dikkal, daañu jaarale fi sa kanam nodd gi nga déggoon lànk bañ a jóg julli ji. Mbokk mi, ci waxtu woowu daañu jaarale fi sa kanam koor gi la waroon ta nga lànk bañ koo def. Mbokk mi, ci waxtu woowu daañu jaarale fi sa kanam azaka ji la waroon ta nga lànk bañ koo génne. Mbokk mi, ci waxtu woowu daañu jaarale fi sa kanam lu la sa waajur santoon te defoo ko. Mbokk mi, ci waxtu woowu daañu jaarale fi sa kanam jëw gi nga jëwoon diw, lu ñaaw li nga waxoon diw, lu bon li nga tegoon ci deram. Mbokk mi, bu boobaa daañu jaarale fi sa kanam alali jàmbur ji nga lekkoon te mayu la ko. Bu boobaa mbokk mi, daañu la war rambaaj gi nga daa def. Bu boobaa mbokk mi.
Daañu la won teqale bokk gi nga nekke woon. Mbokk mi, ci waxtu woowu daañu jaarale fi sa kanam li nga daa nëbbutu di ko def, jàpp ne kenn gisu la. Mbokk mi, ci waxtu woowu loo mas a def ci lu ñaaw dina la soof ba fa soof yam, dina la naqari ba fa naqar yam. Ngay rëccu loo ko doon defe, waaye kenn du la nangul sëg rëccu te dootoo dëpp. Kon mbokk yi, lu tee ñu wattandiku jëf yu ñaaw yooyu balaa waxtu woowu? Lu tee ñu rëcc te jéggulu suñuy rëcc-rëcc bi ñuy dund balaa waxtu woowu? Mbokk mi, lu àddina neex neex wala mu yaatoo ko ci yow, xamal ne dee naqare na ko, bàmmeel xate na ko. Sa waajur, sa doom, say bokk, say xarit, say àndandoo, say dëkkandoo ñoo lay yeew ba nga ne ngodd, génne la kër gi, yóbbu la ci pax moo xam ne yaatuwaayam aggul sax ci genn wàllu meetar. Ñi la gën a jege ñoo lay sotti suuf ba kenn gisatu la, ñu won la gannaaw, nga di leen dégg ñuy dem, ña ngay dellu fa nga nekkoon ak ñoom sànq rekk ci lu matut waxtu. Dellu nañ ca seeni bànneex, di lekk ak a naan, di waxtaan ak a ree. Nga des ak Yàlla rekk nag mi la bindoon, digal la, terale, war koo lijjanti ak yow, ëpp ñépp doole te ragalut kenn, te lu mu wax def ko. Mbokk yi, lu tee kon ñuy dabu bànneexam ci di jëfe ndigalam, di moytu ay tereem balaa booba? Dina nu laaj julli juróom yim nu santoon, dina nu laaj weeru koor wim nu woorloo woon, dina nu laaj sunu alal ji matoon a génne asaka, ndax génne nanu ko. Dina nu laaj aj Makka gim nu man loo woon te dara teewunu ko def lu du suñ bakkan. Dina nu laaj nu nu daa doxaleek sunuy waajur, ndax wormaaloon nañ leen, ndax daanoon jëfe seeni ndigal. Dina nu laaj nu nu defoon ak mbokk, ndax daananu ko jokk, ndax daananu sàmmi xàqam. Dina nu laaj ndax daananu sàmmonteeg xàqi jullit ak moroomam, xàqi dëkkandoo, xàqi soxna, xàqi borom kër, xàqi njaboot, xàqi jirim, xàqi ki ñuy liggéeyloo, xàqi ki koy liggéeyloo. Dina laaj taalibe bi xàq yi dox digganteem akub sëriñam, ndax daana jëfe ay ndigalam di moytu ay tereem. Waaye dina laaj sëriñ bi tamit ndax daana digal taalibe bi lu baax te di ko ca jiitu, ndax daana wattandikoloo taalibe bi ab safaan te di ko wattandiku moom tamit. Amul kenn, kenn, kenn kuy def mbir baa nga wax ko lu dul ne ëllëg Yàlla dina ko càmbar. La loola yel lool ci pay, muy lu rafet wala lu ñaaw, Yàlla jox la ko. Fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara, wa man yaamal mithqaala darratin charran yara. Bokk yi, ana lu tee kon nu bàyyi li nu nekk ci jamono jii? Faw na di ko wax ngir delloo sa xel yi, ndax dara warulu ko lu dul ak réer. Réer gi jur ak càggante ak topp bakkan. Seetlu leen ni diine néewee ay taxaw, jullit yi ñu di leen néewal doole, di yàq seeni der. Bëgg àdduna, topp bànneexu bakkan ak sàmm seen intérêt bopp kese tax na ñenn ci jullit yi ànd ak noonu lislaam bi ci loolu. Yenn kilifa yi war a àddu di seetaan, noppi ci li ñu war a wax. Moo tax ku ne am fitu wax lu ko neex ak di def lu ko soof, ak di def lu ko soob. Lenn ci kilifa yi yablu seen bopp ci jiital gu leen àdduna ak alali àdduna ak seen bakkan jiital ak ñàkk a doyloo seen borom. Nanuy bàyyi xel seenu njaboot ca seenu woy ëllëg ak bokk yi ak taalibe yi bootu ci ñoom. Te bokk na ci li yolomal pas-pasu taalibe bi, la leen Yàlla boole digal moo ko sëriñam, sëriñ bi war ko caa wommat, du ca gis sëriñ ba. Bokk na ci li yolomal pas-pasu taalibe bi, la leen Yàlla maase tere moo ko sëriñam, sëriñ bi war ko ko wattandikuloo ak di ko ca xaj, bu xoolee gis na sëriñ baa nga cay xuus bu baax. Bu ma melee ni nag man, bu ma melee ni nag man, fa ñu koy waxtaanee ka jàmbat du ma ko fekke. Taalibe yi aju ci man ak samay bokk am ciw naqar lool te duñu ma ko mën a àgge. Kon noo ngi soññi sunu bopp, tey soññi bokk yi, nuy bàyyi xel ki tax nu di nu topp, nuy bàyyi xel ki nu boole ki tax nu di nu topp. Li nu Sëriñ Tuubaa digal nu ji ci jiitu te di ci woo nit ñi, lim nu tere nu di ko moytu te di ko wattandikuloo nit ñi. Nu fexe ba ko nu gis gën a naw Sëriñ Tuubaa, gën a xemmeem lislaam. Nu ñoŋal ab deram moom Sëriñ Tuubaa ci di nekk ci li Yàlla santaane, nuy jiital li neex Yàlla ci li neex nit ñi. Loo jóg di ko wuti ba mu teelaa def li neex Yàlla, ci loxol Yàlla la nekk. Loo ragal di ko daw ba jàpp ne sa pexey bopp mën na la caa musal, ba mu teelaa doyloo Yàlla, ci noteelug Yàlla la nekk. Loo mën a am ci àddina, lu mu bari bari, ba nga jàpp ne lu ne mën nga ko, bés dina ñëw nga teqalikoog moom. Koo mën a taxool te mbiri àddina rekk tax ba nga jàpp ne lu ne mënal na la ko, bés dina ñëw mu dee bala fi, baa nga dee ba ko fi, nga mujj nag ci loxoy Yàlla mi nga wonoon ginnaaw. Ana looy lay bu boobaa? Bokk yi, Ila Allahi marji'ukum jami'an fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Te kullu shay'in haalikun illa wajha. Ana kon lu tee nu wan gannaaw lépp te taqoog moom, moom mi fi du jóg mukk te ci moom la ñuy mujj. Bokki julli yi, bokki taalibe yi, jikko yu rafet yi nu baaxoo woon mi ngi tumranke ci sunu jamono ji. Ana ngor, ana jom, ana fulla ak fayda? Koo digéel mu war la, koo wóolu mu bett la, koo ubbil sa bopp mu yàq la. Bëgg a dund ci ay pexe ak i wuruj. Ajatuñu seen am-am ci liggéey, ajatuñu seen liggéey ci xam-xam, ngir gis nañu ñu néewum njàng lool yor poste yu kawe, jiite ñu leen raw fopp, ak ñu yor alal ju ne gàññ te seen liggéey mayu leen ko, ba tax na kenn nangootut a sori ci njàng. Nit ñi léegi néew nañ fulla lool ba lu xew ñu ànd ca, luñ leen woo ñu wuyu ca, amatuñu ak dëggu, lu ñu wax génn ca, sànni sharia fële, woon gannaaw seen diine, umpule te duñu xamlu. Réeru nit ñi àgg na ci koo bokkulutum ngir mu def lam noon, koo bokkulutum tariqa mu def lam noon, ba àgg nañ sax ci koo bokkulutub sëriñ mu def lam noon. Dañoo war a xam ne toolub lislaam bi moo yaatu rekk te waar yi bari. Ku nekk fa nga doo ñoo, ku ne mën naa bay ba Yàlla wàcce ko te moroomam du ko xañ dara. Kon bu ñu lijjanti sunu moroom ci wan waar la doo ñoo ba di ko gisee nu ñaaw, ndax tool bi benn la, mooy lislaam ji. Jëwriñ ji ñoo ko bokk, muy sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te kenn rek kay borom tool bi, muy Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, sunu borom nee na: innamal muminuuna ixwa, jullit yépp ay bokk lañ. Ñu bokk ñu ne nag am na lu leen boole. Jullit yi, li leen boole mooy xablullahi, muy diine lislaam, di sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di alquranul karim, ak benn buur bi ñu boole sàkk ñun yujmi wa dunya tufarraq. Diine day boole, adduna day teqale. Ñu dégg ci ne bu ñu toppee adduna fàtte Yàlla, dootuñu ko sédd ci li ñuy def. Kenn ku ne intérêt boppam rekk a koy yitteel, du bàyyi xel moroomam miy loru, na am lim bëgg rekk. Bu ko defee xiiroo di am, ŋaayoo di am, mu dal di jur bañante aku teqalikoo. Moo tax boroom xam-xam ba waxoon ne: kullu mushkilatin waraaha almaal wal jaah. Jafe-jafe bu jullit yi am rekk, boo ko settantalee di nga gis ne poñetum adduna ak daraje adduna ñoo ko lal. Sunu boroom moo nu gën a xam sunu bopp, ba tax na xamoon na ne bu nu nee wa'tasimu bi hablillahi jami'an tamit, adduna mën na noo teqale. Moo tax mu artu nu nenu: wala tafarraqu, bu leen teqalikoo. Kon wala tafarraqu di feddali wa'tasimu bi hablillahi jami'an. Dañoo wax ne sharia lum la teree lu ne day fatt yoon wa ca jëm. Kon bu nu suñ boroom nee bu leen xàjjalikoo, tere nañu tamit lépp luy sabab sunu xàjjalikoo. Bokk na ci liy sabab sunu teqalikoo te Yàlla wax lépp ci alquraanu karim, xeebante, di ñaawalante, di kokkalante, Yàlla tere nañu ko. Yaa ayuha alladina amanu laa yasxar qawmun min qawmin. Bokk na ci sabab yooyu di ayibalante wala di wane sunu ayibi moroom, Yàlla tere nañu ko. Wala talmizu anfusakum. Foofu sax mën nañu fee dégg ne jullit bi daa war a jàppe moroomam ne boppam, ndax waxut moom Yàlla laa yalmiz baadukum baadan, bu ko kenn def moroomam, waaye dane wala talmizu anfusakum, bu leen ko def seen bopp. Ku ne kon war a jàpp ne kuy sikkal moroomam wala muy wone ayibi moroomam, boppam la ko def. Bokk na ci sabab yooyu ñaaw njort ci sunu moroomum jullit, Yàlla tere nañu ko. Yaa ayuha alladina amanu ijtanibu kathiran min aldanni inna bada aldanni ithmun. Bokk na ci sabab yooyu di luñutu sa mbiri moroom. Waa moom lu muy liggéeyee, fu mu jëlee alalam ji, waa lu mu séq ak diw kii, xawma lu muy lijjanti, waaye bés bu seen moroom ma jëm nii. Yàlla tere nañu ko. Wala tajassasu. Bokk na ci sabab yooyu di jëw sa mbokkum jullit, di yàqub deram, di ko waxal lu ñaaw ak di ko sosal. Yàlla tere nañu ko, bay méngale jëf jooju ak lekk sa yaramu moroom. Wala yaghtab ba'dukum ba'dan a yuhibbu ahadukum an yaakula laxma axiihi mayitan fa karihtumuhu. Kon mbokk yi, faw ñuy moytu yooyu yépp bu ñu bañee ak xàjjalikoo. Waaye ngir sunu bennoo mën a am te sax te neex, faw ñeenti yëf yi: at taxaabubu wa taawunu wa taxaawuru wa tazaawuru. Bu njëkk bi mooy faw ñu bëggante, soppante, yéenente jàmm. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: wallahi la yuminu ahadukum xata yuhibba li axiihi ma yuhibbu li nafsih. Dafa giñ ci Yàlla ne Kenn ci yéen ngëmam du mat mukk fii ak bëggalul moroomam li mu bëggal boppam. Ñaareel ba mooy ñuy dimbalante ci luy baaxal suñ tey ak suñ ëllëg, di bañ a dimbalante ci luy sabab merum Yàlla, te bokk na ci loolu di noonale ay bokki jullit. Wa taawunu ala al birri wa taqwa wala taawunu ala al ithmi wal udwan. Ñetteel ba mooy di diisoo, di waxtaan, di weccante xalaat ci luy rattaxal diggante yi, ci luy dëgëral booloo gi ak bennoo gi, ci luy defar suñ mbiri àddina ak àllaaxira. Lii bu amee ak déggoo am ak yëgante am, bu boobaa daañu mën a yëkkateendoo di tegandoo. Ñeenteel ba mooy di demlante, di nemmi konte, di yëgante. Sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: inna rajulan zaara axan lahu fi qaryatin uxra, fa arsala allahu lahu ala madrajatihi, ay ala tariqihi, malakan, falamma ataa alayhi qaala: ayna turid? Qaala: uridu axan li fi hadihi alqarya. Qaala: hal laka alayhi min nicmatin tarubbuha? Qaala: la, gayra anni ahbabtuhu fi llah. Fa qaal: inni rasulullahi ilayka bi anna Allaha qad ahabbaka kama ahbabtahu fii. Sallallahu alayhi wa sallam dane dafa am waaju doon ziyaare ji mbokkum jullitam ci beneen dëkk. Ba mu demee ba ca yoon wa, Yàlla yabal am malaayika. Bi mu ñëwee, mu ne ko: foo jëm nii? Waaja ne ko: dëkk bii rekk laa jëm ngir seeti sama mbokk. Malaaka mi ne ko: ndax dangaa am looy sàkku ci moom? Waa ji ne ko: déedéet, dama ko bëgg rekk te Yàlla tax. Malaaka mi ne ko: Yàlla moo may yónni ci yow ngir xamal la ne bëgg na la moom Yàlla ni nga bëgg sa mbokk moom yi te jëmmam ji rekk tax. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, sëriñ bi nee na kon ci tënk nanu góorgóorlu ci jaamu Yàlla bu baax, di bàyyi xel dee, bàmmeel ak bés pénc ba, ñuy sàmmonte ak xàq yi dox sunu diggante te gën a bennale suñu bopp, tey moytu lu ñuy xàjjale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.